Dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Talabul Ilmi Farida. Bu leen fàttee abonné, activer cloche bi ndax ngeen di jot lépp lu ñu dugal. Sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu li diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ci ànd ak yéen tey waxi suñu borom subhaanahu wa taala gi mu ne: yéen way gëm Yàlla yi, ñëw leen ma tegtal leen, ñëw leen ma won leen ci commerce boo xam ne bu ngeen ci sóoboo du ngeen perte. Borom bi ba muy woo way gëm Yàlla yi, ci baatu ngëm la leen woo, ne: yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Ee yéen way gëm Yàlla yi, Yàlla mooy woote. Ñan lay woo? Ñi ko gëm. Kenn ci saaba yi nee nañ boo déggee yaa ayyuha allazina amanu taxawal, ndax daf lay digal wala daf lay tere. Borom bi nee na ñëw leen ma tegtal leen, ñëw leen ma won leen, ma xamal leen ci bénéfice boo xam ne, commerce boo xam ne bu ngeen ci soobee, commerce boobu dana leen musal ci mbugal mu métte métte métti. Allahu akbar, mooy ëllëg mbugalum àllaaxira. Commerce goo xam ne su ci doomu aadama sooboo mu nekk liggéeyam, loolu mu soobu dina ko mbugal ci mbugal mu metti, ci mbugalum àllaaxira. Tunjiikum min azabin alim, dana leen musal, rëccal leen ci mbugal moo xam ne mbugal mu tar la. Borom bi nee na ba ci jiitu mooy tu'minuuna billahi, gëm leen Yàlla, day musal nit ci mbugal. Wa rasulihi, gëm leen yonentam, day musal nit ci mbugal. Wa tujaahiduuna fi sabilillahi, ngeen xare, xeex, jihaad ci yoonu Yàlla. Lan ngeen koy defee? Bi amwaalikum, seen alal, wa anfusikum, ak seen bopp. Kon doomu ndey yi, mbokk yi ci Yàlla, ñetti mbir a ngi nii yuy mbugal nit, yuy musal nit ci mbugalum àllaaxira, ci mbugal safara, mooy ngëm Yàlla subhaanahu wa taala ak ay ponkam. Xam ngeen ngëm Yàlla rek juróom benn keno la. Gëm Yàlla juróom benn keno la. Gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ni ko sariya jàngale ne noonu lañ ko war a gëmee. Jël sa alal dugal ko ci yoonu Yàlla tabaraka wa taala ak sa jëmm, bi anfusikum, bi amwaalikum wa anfusikum, seen alal ak seeni jëmm. Loolu lan la leen di musal? Loolu kat tunjikum min azabin alim, loolu moo leen di musal ci mbugal mu tara tara tar, mbugal moo xam ne mbugalum àllaaxira. Gëm Yàlla ak li ci aju, gëm yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam, jël sa temps, sa jëmm, jël sa alal lépp jox Yàlla tabaraka wa taala. Borom bi tabaraka wa taala nee na loolu tunjikum min azabin alim. Loolu tax mu ne zalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun, loolu day moo gën ci yéen su fekkee xam ngeen. Ana luy li gën ci yéen? Mooy gëm Yàlla. Ana luy gën ci yéen? Mooy gëm yonent bi. Ana lu gën ci yéen? Mooy jël seen alal ak seeni jëmm ngeen jox ko Yàlla subhanahu wa taala. Zalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun. Su ngeen ko defee, borom bi nee na yaxfir lakum zunubakum, ma jéggal leen seeni bàkkaar. Allahu akbar. Mbokk yi, ñun ñëpp a fees ak bàkkaar, amul ci ñun ko amul bàkkaar. Kulli ibni aadama xata wa xayrul xataina tawaabuun. Doomu aadama yëpp ay defkatu bàkkaar lañ. Ki gën a baax ci defkatu bàkkaar yi mooy kii tuub.
Abdullah Ibnu Mas'ud daan wax ne law alimtum hija zunubi la rajamtumuni bil xijaari xatta al mawt. Su ngeen xamoon samay bakkaar di ngeen ma dóor ay xeer ba ma faatu. Wallahi al azim, ñun ñëpp ay defkati bàkkaar lañ, lu dul kii tuub di delluwaat ci Yàlla, ndax doomu aadama moo matut, Yàlla doo nga mat. Doomu aadama day tarxiis, day fàtte, day juum, léeg-léeg seytaane mën ko, léeg-léeg bakkanam dugal ko. Waaye nag la yées mooy nga sax ca, delluwaatal ci sa borom subhaanahu wa taala. Ñun ñëpp ñu ànd delluwaat, kenn ku nekk ci ñun, man ak yéen, tuubaat dellu ci Yàlla tabaraka wa taala. Ndax ku nekk xam nga sa bopp, balil insaanu ala nafsihi basira walaw alqa maazira. Ku nekk xam nga sa bopp, donte ne yaa ngi indi ay ngant naan nangama nangama tax nangam ak nangam, waaye moom xam nga. Mbokk yi ci Yàlla, borom bi nee na subhaanahu wa taala, su ngeen ko defee ma jéggal leen te ma dugal leen aljana yoo xam ne day daw ca suufam ay dex ak ay dëkkuwaay yu teey ci aljanna joo xam ne mu ngi tudd aljana aden. Nee na zalikal fawzul azim, loolu day moom mooy texe bu màgg bi. Yal na ko Yàlla wërsëgal, wërsëgal leen ko ñun ñëpp. Yal na Yàlla tabaraka wa taala dimbali ba ñu dugg aljannatul firdawsil aala. Jazakumullahu xayran.